Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Way ñu indi tegtal yi nga xam ne si mbokk mi moom la weddi. Suñu rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nee na dina am 30 personnes yoo xam ne si ni tey si mujjantalu jamono dañuy woote ne ay yenantu lañ, te ñoom ñëpp ay kazaab lañ. Te Alquran daf ko leeral ba mu leer naa ñi, nee na: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin. Nee na du am beneen yenantu boo xam ne si dina ñëw si ginnaaw yenantu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alquran daf ko leeral ba mu leer naññi. Ñu ñëw ñu xamee si kan mooy Masih ad Dajjal. Masih ad Dajjal, ñu wax ay siiñam ak ay fitnaam yi nga xam ne si ni tey bu ñëwee moom lay àndal. Mbokk yi, képp koo xam ne si nii tey wallahi jullit nga, war nga jéem a xam nañ ngay def ba muslu si kii nga xam ne si mooy Masih ad Dajjal. Ñu jëm si ay siiñam. Siiñam yi moom moo nekk ne Masih ad Dajjal bu ñëwee dina nekk koo xam ne si nii tey kuy fitnaal umma bi la, dina nekk koo xam ne si nii tey kuy fitnaal jullit ñi la. Masih ad Dajjal, mbokk yi, bu ñëwee ku gëmul woon, ku amoon iman, dootoo amati iman, dootoo gëmati. Mbokk yi, siiñam moom moo nekk ne Masih ad Dajjal dafa pat. Masih ad Dajjal jëbi dañ ci bind ka fa ra, moom mooy kaafir. Képp koo xam nga si mën ngaa liir, incha Allah di nga ko liir, di nga ko gis. Mbokk yi, Masih ad Dajjal karaw gi dafay baramu. Masih ad Dajjal, mbokk yi, bu ñëwee fan lay génnee? Dina génnee diggante Syrie ak Iran. Ñan ñoo koy njëkk a topp? Mooy juif yi, yahudi. Masih ad Dajjal, mbokk yi, bu ñëwee dina am pouvoir boo xam ne si day wax asamaan tawal, asamaan taw, mu wax suuf saxal gàncax, suuf sax gàncax. Mbokk yi, Masih Dajjal bu ñëwee dina dugg bépp continent, dina dugg bépp réew ba mu des Makka ak Madina. Mbokk yi, Masih Dajjal bu ñëwee dina am 40 jours ci àdduna bi. Jàppal ne dina am 4 jours yoo xam ne si nii tey, mbokk mi, premier jour 4 jours yooyu noonu, bu njëkk si 4 jours yooyu noonu, premier jour bi dina durer comme at, deuxième jour bi dina durer comme weer, troisième jour bi dina durer comme semaine, muy soog a am jour normal yi. Masih Dajjal, mbokk yi, bu ñëwee fu bëtam xool tànkam dina fa tege. Lan moo ñuy musal si al Masih Dajjal? Mbokk yi, ñu dellu ci Alquran ak sunna. Suñu rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko, nee na képp koo xam ne si di tey julli nga, yaa ngi julli te julli nga balaa ngay sëlmal, boo taayaa ba pare balaa ngay sëlmal, nee na nga wax ñaan bi: allahumma inni a'udhu bika min adabi alqabr wa min adabi jahannam wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal. Nee na nga wax ne Yàlla mu musal la si mbugalum bàmmeel, musal la si mbugalum jahannam, musal la si mbugalum dund ak dee, musal la si fitna masih ad-dajjal, ak 10 versets yi nga xam ne si ni moo nekk si suratul Kaf. Soo ko mokkalee, mbokk yi, vidéo bi laaye biir ko sa mbokk.